Ndax dañ daan faatoo ci àll bi sax, doxe ci àll ba ñibbi ba pare soog a tëdd.
Nga ne ma?
Waaw.
Faatu ci àll ba.
Àll ba dañ daan dem nawetaan.
Waaw.
Dee ci àll bi.
Waaw.
Doxee foofa ñibbi si ba ci kër gi door a Ñëw.
door a tëdd.
Jàllale lay doon. Jàllale bu doy waar. Waaw, bu doy doy waar mu ngi nii, gis nga.
C'est
Ak jàllale bu doy waar la. Day ànd ak tul paaka, tul jaasi.
Waaw.
Weñ. Boo meree, boo jàppee si weñ cellule bi, boo ko jàppee mu dañ.
Ah.
Waaw. Loolu sikkuwul.
Waaw.
Su ma ko lemoon léegi téye ko, ma neexee dagg sama bopp ak paaka te du ma naaj te du ma ko awagum.
Ah.
Man maa koy liggéey.
Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki siifuru Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm, defal leen ko, di am kontaante ak mbégte ci internet yi Saloum Asrar. Wax nañ leen ko de, du ñu dañ mukk di luqati borom xam-xam yi, di leen génne, di ko teg fii ci Saloum Asrar, ngeen di jàkkarloo ak ñoom, ñu leen di wax seen soxla yi, di leen ko fajal incha allahu taala. Tey nag dañoo seet si kilifa goo xam ne gu naqaree jot la, gu jafee jot la. Balaa ngay xam ne nag jafe naa jot, jëlal numéro bi nga ne da nga koy woo téléphone. Waaw, jëlal numéro bi rek nga ne da nga koy woo seet pour nga jot ko problème la. Kon nag ñun buñ ci jotee dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Muy Sëriñ Xaadim Ngom, dëkk Géejawaay fii ci PA yi, moom lañ seet tey, di borom xam-xam. Bu waxee ci jinne, macha allah, naka noonu tam mbirum cat am na it nag genn ndomb gu garaaw a garaaw. Maa ngi ko doon laaj ne ko est-ce que am na gu pare, am na ki sax mu ne amul fi genn gu pare, mais defe naa ne am na ay mbir yu ma gis mu yegg si nii, moom lañ ko war a liggéey. Xam naa ne buñ duggee ci waxtaan bi incha allah dina leen ko wan. Léegi nag sëñ Xaadim, ñu ngi lay wax bismillah ci Saloum Asrar, nga nuyoo ak mbokk yi internet Saloum Asrar incha allah.
Wa ba'du falaaxul karima ajtadi bi jaay sayyidil wara muhammadi. Alhamdulillahi wa salla badah ala lasi bihi lina huda badah sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawali wali. Haza wa inni al yawma suuta wa sulli lahu bi asmaahi sawi tafadduli. Fa xultu ya xaribu ya mujib salli ala lasi bihi tujibu wa aqbal bi nasmi haza ya karim wa hablan bihi yunaaji ma yarum. Rabbi bi noohin wa bi ibrahima lixfir sunubi wakfini rajima wa kun bi Musa wa bi jaayi Isa waaqiyani dunya wa uxra busa wa bi Muhammad rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulla sal juhud wal jinni wal dajali wa sudan fi sharq wal maghribi wal bidaan. Jërëjëfati borom Tuubaa. Oustaz, ñoo ngi lay ziar bu baax cuun yaram, di ziare mboolem ñi nga xam ne ñuy suivre fii ci Saloum Asrar, di nuyu it suñu mbokki jullit yi ak taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen ci site bi, ñuy jàllale leen ci xam-xam, di ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ci askan wi. Waaye ñoo ngi jox suñu nuyoo sa jëmm ji nga xam ne suñu borom boole nañu ak moom tey, mu fekk ñu fi nga xam ne mooy Guédiawaye PA yi, ci makkaan yi nga xam ne ñu ngi fi bëgg a yàgg lool nag.
Fi bëgg a yàgg lool ndax 2011 ba tey ñu ngi fi.
Macha Allah.
Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Di la wax bismillah. Tafadalul maskuur.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa fi ñuy déparé rek ci mooy mbirum rab. Defe naa ne yow ñu bëri dégg nañ sëñ Xaadim. Am na ñoo xam ne gisaguñ jëmm ji, bëgg nañ koy gis, waaye dégg nañ turu sëriñ Xaadim ak jinne. Léegi nag ñu bëgg laa laaj lan nga ñuy indil ci mbirum xam-xamu rab, kum jàpp ak noo jëflante ak moom. Maanaam bu ñëwee ba yegg si fii ak rab jàpp nan lay def ak yu mel noonu.
Jërëjëf Oustaz, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne jàngoro yu réew mi la. 95% yëpp dañ koy yóbbaale. Moo tax damay wax ne sëriñ Sénégal yi bu ñu la bëggee nax, ci ñett lañ lay nax. Dañ lay nax ci mbiru rab.
Waaw.
Buñ la fa amul, dañ lay nax ci mbirum jigéen. Bayre jigéen.
Waaw.
Buñ la ci mën da nax, dañ lay nax ci mbirum noob. Ñett yi la sëriñ Sénégal yi di naxe ñi, ci lañ leen di arnaqué. Moom mooy jàngoro yi réew mi, waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Te it ndeysaan muy mbir mu naqaree xam. Gis nga Oustaz, rab ak jinne, ñoom ñëpp doomu iblis lañ. Waaw.
Macha Allah.
Gis nga bu fekkee jinne ji tax ñuy wax jinne, bu dee jinne jullit ak yooyu garaaw.
Waaw.
Ñooñu du ñu def lu naqari Yàlla. Waaye bi gën a yées mooy ba nga xam ne dafa bokk njabootu Azaziz. Azaziz, sunu borom bi mu sàkkee àdduna.
Waaw.
Jinne la njëkk a sàkk, Oustaz. Dala koy waxtu wu ci ne la koy wax ci alxuraan.
Waaw.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Est-ce que
Toujours suñu borom mu ngi koy indi ci alxuraan. Jinne lay jiital door a teg doomu aadama. Bi Yàlla sàkkee àdduna dafa wàcce jinne ci àdduna. Bi mu ko wàccee, dal di koy sant. Ne ko looy dugg naa xam. Looy génn it man Yàlla naa xam. Waaye bul dugg ci lu ma la dugg loowul. Waaye looy génn it na nga bàyyi ba ma jox la ndigal.
Dëgg la.
Jinne yi wéet ci àdduna. Ñëw. Àdduna yaatu lool ci ñoom nag.
Macha Allah.
Ñu nekk fi ak géej gi. Ne fekk jéeri ji. Ak garab yi. Ak montagne yi.
Waaw.
Ci lañu ñoom yàq rek lañ fi nekkee woon. Waaw, lenn ci ñoom deret lañ daan dunde.
Yàq de baaxut moom.
Bi nga xamee ne loolu am na.
Waaw.
Suñu borom yebal malayka yi neen dem na yëral ma leen ci àdduna ba xam lu ñuy liggéey.
Waaw.
Bi ñëwee yër ko del na suñu borom ñee day la ma gis ñuy dundee boo sàkkaate leen boole na ñoom ci kaw suuf, musiba dina am.
Xanaa
Yàlla neen kon dañoo nekk ci leneen lu dul sama ndigal. Ñu ne ko waaw. Suñu borom ne bu ngeen demee ngeen faagagal leen, yebal malayka yi. Waaw, bi malayka yi wàccee ci àdduna.
Waaw.
Dañoo dàq jinne yi. Am yooyu dañoo daw làqu ci biir géej gi. Yi daan dundee deret. Am yooyu dañoo daw làqatu ci biir garab yi.
Ci biir garab yi.
Am yooyu dañoo daw làqatu ci biir montagne yi.
Ah, xanaa kon léeg-léeg nga gis am ay garab yu ngand ngand yoo xam ne ñaar la moytul. Moytul garab gi, moytul guy gi, moytul kii bi, sëng geeg yooyu.
Wala géej heure bii nangam.
Waaw.
Yaa ngi dégg, dañoo dawoon làqatu foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu jàpp ci benn bu jigéen nag yóbbu ko ci suñu borom, moo tudd Azaziz.
Azaziz.
Azaziz moomee bi mu demee Yàlla dina ne bu leen ko rey.
Waaw.
Dugal leen ma ko barab sàngam.
Waaw.
Ngeen bàyyil ma ko fa ma enquête ko. Bi ñu ko dugalee fa moom Azaziz, suñu borom di ko enquête. Di yebal malayka ci moom naan ko bu ngeen demee ngeen laajal ma ko nangam, question par question. Malayka mu ñëw laaj si ko. Jinne ji daan ubbi pëyam. Mooy kanamam.
Waaw.
Bu ci malayka tegee bëtam rek day faatu.
Ah.
Ba ñu dem suñu borom mu déey ko Yàlla wax ko ko.
Ah, sëñ Xaadim nag wax nga tey xam-xam.
Bi suñu borom yégee loolu, ne leen bu ko defatee, na ngeen dem ci naaru jaanam. Ngeen génnee fa benn xal. Bu ubbeetee pëyam rek sànni leen ko ca. Bu ngeen ko ca sànnee rek.
Waaw.
Ay wi day jeex.
Ah.
Waaw. Malayka mi njëkk a ñëw, dafa ñëw fekk Azaziz. Bi mu ñëwee di ubbi pay bi rek malayka mi sànni xal bi ci biir pay bi.
Xalu safara bi mu jëlee bi naaru jahannama.
Naara jahannama moom la sànni ci biir pay bi.
Allah.
Mu daal di koy ëmbal. Azaziz ëmbee.
Waaw.
Ci la jur Iblis.
Yee, sëñ Xaadim, wax nga loo xam ne maa ngi doog a dégg tey.
Ci la jur Iblis.
Waaw.
Iblis moomu, moom la suñu borom njëkk a sàkk ni Adama ak Awa.
Ah.
Waaw, loolu moo taxoon Iblis ba Yàlla ne kaay di sujjóotal Adama, mu bañ ne ko moom ci ban nga ko bind.
Est-ce que
Te man dañ maa bind sag leer.
Waaw.
Looloo andi woon coow la. Ci gàtt rek pour bañ a
Déet sëñ Xaadim, munoo waa déedéet sëñ Xaadim munoo waxee noonu de, waaw gàttal lan.
Iblis moomu.
Comme kay comme képp naa la kay.
Iblis moomu.
Waaw.
Moo ngemb ceddo yi nga xam ne ñoom ñoo daan samp tudde seen bopp roog seen ci séeréer. Nga xam ne yëfi ceddo lañ daan def, neex taw naqari taw.
Xanaa déedéet kay.
Neex am, naqari am, nga xam ne daawuñu gëm Yàlla. Ñoom ci njaboot ak Iblis lañ bokkoon. Ñooñu la ñu tuddee rab. Ñoo la seen sët daan juddu, dem ca garab ya nga xam daan nañu fa samp, daan fa tuuru di fa wër.
Waaw.
Ñoom it ñu fay tuur deret, di tuur, di samp ay kuur, di sotti ay kii yu weex. Waaw. Di ñaan foofa seeni soxla, di ñibbi siwaat ci kër gi. Léegi nag bi lislaam ñëwee def leen a tere loolu.
Waaw.
Kon ka nga daan jox di ko muy lekk, di ko jox muy naan, di ko rendi li ginnaaw bu gisatul loola, day dox sa diggante ak yow li nga amoon.
Maa la ko wax.
Looloo tax rab doy waar, loolu mooy rab.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom maam yooyee ngelaw la ñuy soppeeku. Ndax dañ daan faatoo ci àll bi sax, doxe ci àll ba ñibbi ba pare soog a tëdd.
Nga ne ma?
Waaw.
Faatu ci àll ba.
Àll ba dañ daan dem nawetaan.
Waaw.
Dee ci àll bi.
Waaw.
Doxee foofa ñibbi si ba ci kër gi door a Ñëw.
door a tëdd.
Kon kooku buñ la waxee ne la, Aneex joué na fi théâtre bu mel noonu. Kon buñ la waxee ne la ñooñu mën nañu soppaliku ngelaw dem France.
Waaw.
Wala Allemagne wala feneen, fekki fa seen deret. War nga koo gëm.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Ku xeetoo ci xeet googu nag, wala nga xaritoo ku xeetoo ci xeet googu. Waaw. Mën nañoo def ngelaw fekk la fa nga nekk di la dugg waxtu wu ci ne, di la yàqal. Loolu mooy rab.
Allahu akbar.
Dafa am nag ay garab yu ñu daan dëkk. Garab yooyu képp koo xam ne xamoo ko.
Waaw.
Maam yi bant yañ daan utiliser di ko samp, yan xeeti bant la. Lan lañ daan tuuree. Lan lañ daan wax ca ginaar ya. Lu ne mën naa faj rab, waxul dëgg.
Xanaa déedéet kay. Ay sëñ Xaadim, yow Saloum Asrar yéex nañ laa am.
Beneen bi ci topp mooy.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañ naan jinne ko jàpp.
Waaw.
Jinne yooyu dawoon dugg ci biir géej gi. Ñi làqu ci garab, ñu dugg ci montagne yi.
Waaw.
Ñoom dañoo bëggoon. Xeetu awra lañ bëggoon.
Waaw.
Mooy jigéen juy wuññi awraam. Bi ko suñu borom xamee nag la digle. Yonent bi ñoom mu ne ko soo demee nga ne jigéen nañuy muur seen cër yi, muur seen
awra yi. Nañuy muur seen cër yi, dëgg la. Est-ce que.
Mais xoolal sàggante gi am ci dëkk.
Léegi jamono ji ñi xale yi.
Looloo tax jinne yi génnaat nag.
Génnaat di faat.
Ndax la ñu bëggoon.
Waaw.
Ñu ngi koy tàmbalee gis. Loolu moo waral deret ji bari ci dëkk bi. Loolu moo waral ñiy daanuy rab, sëy yu tas yi.
Ak école yi xale yi di daan.
Jaxasoo école yi, xale yi di jax, lii moo ko indi.
Allahu akbar. Ay ñun kon fu ñu jëm?
Muy benn, loolu mooy wàllu jinne. Cat.
Waaw.
Boo ci ñëwee, oustaz.
Waaw, léegi cat.
Waaw.
Waaw, léegi nag xam nga li problème bi mooy.
Waaw.
Nit ñi mënatuñuy mucc ci cat.
Waaw. Waaw.
Ndax dañ ko moytuwut. Ndax kenn ku nekk soo taaroo rek, noo gën a mën a exposé sa taar rek def ko. Naka noonu tam ku neex baat def ko, ku gën a siiw def ko. Te nit ñi xamuñ ne làmmiñ baaxut. Xamuñ ne bët baaxut.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne moo jóg jamono.
Waaw.
Nee na 100 boo jël ñu faatu ci sama xeet.
Waaw.
90 cat a leen rey.
Allahu akbar.
Ñu ne ko yaa Rasulullahi, lu tax? Mu ne kersa day jeex. Lay jeex. Maa fi nekk bëri. Ak rëy. Te ku ko def mënoo mucc ci cat.
Dëgg la.
Moo tax waxtu wi loolu sonal ñu. Fi mu ne am na ñoo xam ne dañuy fës ci tur.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy fës ci alal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy fës ci rawxaan.
Ah, sëñ Xaadim, leeral ñu loolu.
Am na ñoo xam ne koñ bu ñu dëkk, bu ñu fa fanaanee bët set rek, 3 fan bu ñu ko fa defee dañuy mel ni ñooy chef de quartier bi. Ñëpp a leen di xam.
Ñëpp a leen di xam.
Waaw, loolu fës ci tur.
Waaw, macha Allah, waaw.
Am na ñoo xam ne ñoo fës ci taar.
Waaw.
Seen jëmm bu ñu génnee, même boo leen soloon vaal wala xartum sax, bu ñu génnee ñaan cëm.
Est-ce que.
Ñëpp di la tudd, nga yaakaar ne yaa rey golo gi.
Maa la ko wax.
Fekk yaa ngi lor sa bopp.
Ci.
Keneen ki fës ci alal, mooy kiñ ko yaakaaree sax te newul ci moom. Daa fës ci rawxaan. Am na ñoo xam ne duñ yor dara, mais boo leen gisee da nga jàpp ne ngi àdduna ak li ci biir.
Maa la ko wax.
Boo leen amee millions ñu jox la ko.
Dëgg la.
Looloy fës ci rawxaan. Fës ci alal nag mooy nga yor lu ne gaañ ñu lay coow, di la mbamb.
Mais xam nga xale jigéen yi, da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne dafay taaru jekk lool.
Waaw.
Ni ko suñ bindee, macha Allah. Mu sol lu gàtt, mu sol lu cher. Fu mu génn, fu mu romb rek bët di nekk ci kawam.
Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñun ci moom la ñuy xool, ci moom la ñuy roy, mooy suñu yaakaar fii ak fan jëm, ngir mu doon suñu avocat suñu diggante ak suñu borom. Cat a tax delluwaatul Tuubaa. Cat moo tax delluwul Tuubaa.
Dëgg la.
Ba muy génn Tuubaa ay tànkam ko génne, waaye ba mu fay dugaat Sëñ Mudu Mustafaa ko yóbbu.
Allahu akbar. Cat baaxut.
Moo tax mu ne wab ibni Mas'udin wa jaa ibni Salaam. Xenil balaa wa duru aynu wa kalaam. Yow Yàlla sama borom, maa ngi la ñaan yow aji jàmmal ci, na nga ma musal ci cat ak bët bu ñaaw, ayu bët ak ayu làmmiñ.
Mais man dama dégg benn sëriñ, dama mos a dégg benn sëriñ mu ne ñetti cat moo am.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko waaw sëriñ bi, ñetti cat yi mooy ban ak ban? Mu ne ma cat xalimba, cat bët ak cat làmmiñ.
Waaw. Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Cat yooyu yëpp dañuy wax, mais ñaar dong la. Bi nga jiitu, bi lay jiitu ci kanam, doxe la kanam, ak bi la doxe ginnaaw. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëw dañuy gàtt coow da leen di gàttandu.
Waaw.
Avant ñu egsi ci ñi ci moom la ñu nekk. Bu ñu egsee ñu noppi. Kooku bu ko cat di jàpp kanam la koy doxe. Am na koo xam ne fu mu toog bu jógee ba dem, bàyyi fa coow.
Kooku cat bu ko jàpp gannaaw la koy doxee. Benn bokku ci sa morom ni ñu koy faje.
Xanaa di rek.
Wallaahi benn bokku ci sa morom.
Maanaam Ah.
li mu puso yi sax bokkuñu. Li mu puso yi ñu koy fajee sax bokkuñu.
Ay sëñ Xaadim.
Te doomu aadama juróom-ñeenti buntu la am.
Waaw.
Juróom-ñeenti buntu yi mu am. Ci la seytaane ak rab ak jinne ak cat ak lépp mën a jaar pour dugg ko. Juróom-ñeenti buntu yi. Sa ñaari paxi bët, ñaari paxi bakkan. Ñaari paxi bakkan, ñaari paxi nopp. Du six.
Waaw.
Ñaari suuf. Du ñaata? Sept.
Waaw.
Huit.
Waaw.
Ak gémmiñ gi muy neuf.
Muy neuf.
Juróom-ñeenti buntu yooyu. Moo tax booy farataal di saxoo njàpp. Dem laabal sa bopp ba set. Ñëw di jàpp. Souvent pour mu ñu mënal la dara sax du yomb.
Du yomb.
Juróom-ñeenti buntu yooyu. Ci la doomu aadama wërsëgam di dox.
Ndeysaan.
Ci la rawxaanam di jafandu.
Dëgg la.
Rawxaan juróom-ñeenti tànk la am ci nit.
Waaw.
Leer gi foofu lay jollee ci ñeenti leer yi. Ci say bët, say nopp, say paxi bakkan, moo xam li nga xeeñju, wala li nga dégg, wala li nga tudd, wala li nga dégg bëgg ko, wala li la xeeñ, wala nga gis bëgg ko.
Ah, macha Allah.
Sa wërsëg nag looloo koy yenu. Bu benn bi lompoñee, cat lompoñ loo say nopp, mbaa mu lompoñ loo sa bakkan, wala say leen ci say cër. Ne wërsëg bi day commencé di néew doole.
Nga am problème de.
Waaw, jeex na. Sa amam day yéex.
Waaw, sëñ Xaadim.
Waaw.
Waaw, am na benn ndomb koy liggéey.
Waaw.
Ndomb gi amuloo ci bu pare?
Waaw, bii nag moom am nañ ci bu pare. Mooy ndomb gi ànd ak tul bi. Tul paaka ak jaas. Gis nga ko nii. Moo nekk nii. Gis nga. Moo nekk nii. Lii suñu borom dogal na. Am na lu ca des loo xam ne leneen mu ngi ñëw. Mooy ndomb gi jàllale lay doon. Jàllale bu doy waar. Waaw, bu doy doy waar mu ngi nii, gis nga.
C'est
Ak jàllale bu doy waar la. Day ànd ak tul paaka. Tul jaasi.
Waaw.
Weñ. Boo meree, boo jàppee si weñ, cellule bi boo ko jàppee mu dañ.
Ah.
Waaw. Loolu sikkuwul.
Waaw.
Su ma ko lemoon léegi téye ko, ma neexee dagg sama bopp ak paaka te du ma naaj te du ma ko awagum.
Ah.
Man maa koy liggéey.
Ay sëñ Xaadim.
Waaw, ndomb gu ñuul gi.
Ah.
Boo ko takkoon tey bu la neexee. Oustaz. Boo fekkee jaan sax jógil ci kawam jàll.
Dara.
Damaa ne ci internet nag. Waaye ay wolof laa la laaj.
Ay sëñ Xaadim, séeréer nga, nit ñi xam nañ. Sëñ Xaadim, man maa mos a fekkee.
Waaw.
Ay boromi sareet doon tibb suuf.
Waaw.
Ba ñuy tubbee suuf.
Waaw.
Gendarmerie ñëw dàqe leen. Léegi bu ñu leen dàqee.
Waaw.
Fekk borom sareet bi mu ngi yor jaasi. Bi mu ne xaas rek, gendarme bi dël ko, jaasi ji wadd. Gendarme bi jël jaasi ji. Waaw, mu dóoree waa ji.
Waaw.
Séeréer bi.
Waaw.
Jaasi ji daan naaw ci kaw.
Bien sûr, day dem.
Jaasi ji daan ne naaw ci kaw.
Bul sonn.
Waa ji ne mu, séeréer bi ne mu ngi koy def, waa ji ne dëgg ci kawam. Dëgg ci kaw jaasi ji. Bu ci jotoon musiba am.
Amul werante. Bu jotoon musiba, sëñ bi, xam-xam séeréer.
Te aussi ñun, man ba ma nekkee xale.
Waaw.
Ñun dañu daan faral di am ay surga yoo xam ne ay séeréer lañ doon.
Waaw.
Mais ji nga ci jamono jooju.
Waaw.
Laa daan dégg tul booba, man xale laa, xaw ma luy affaire tul.
Waaw.
Ay vers 82, 83 yooyu.
Waaw.
May dégg ñu naan tul, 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 naan ay sandandoor tul gi. Booba nag ay séeréer rek laa daan dégg ñu koy wax.
Oustaz, man léegi laa wàññi. Yàlla la weñ daaw ma ci fanaan.
Ah.
Ci internet laay wax, ñi ma yar Fass Mbao xam nañu ma. Paaka laa doon fowantoo.
Allahu akbar.
Xam-xam séeréer.
Maa la ko wax.
Oustaz. Xam-xam séeréer.
Dëgg la.
Wallaahi xam-xam.
Amoon nag genn góor gu nekkoon suñ dëkk.
Waaw.
Man ba may judd dama judd xàmmee ko fa. Mu dëkkoon Bambey.
Waaw.
Góor ga séeréer la woon. Ndeysaan Baye Saliou Diouf. Ndeysaan ak yaa Ami Diouf ñu nekkoon fa. Mais góor googu, xam nga lu ko Yàlla mayoon? Xam-xamu reen ak sunguf moom. Macha Allah.
Gis
Xaw ma nag yow ci séeréer yi xam-xamu reen ak sunguf.
Bien sûr, benn garab a ngi nii buy sax ci armeel tey jii, bu ma ko damoon kuy jënd ko xorom suur la ko. Ku la liggéey faatu.
Allahu akbar.
Barke Seexul Xadiim.
Ci la.
Benn banta ngi nii ñu samp ci armeel, su ma ko jëloon tey jii.
Waaw.
Xooj ko, génne ko, jox la ko. Nga fekk sa jabar muy togg, nga dugal ko ca taal ba. Cin la du bax.
Astafurlah. Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, macha Allah, yéen lii kéemaan la. Ah oui.
Na nga ko yemale foofu.
Waaw, dëgg la kay, kontaan nañ. Waaw, sëñ Xaadim, looy tàggoo nag? Mais vraiment, looy tàggoo waa Saloum Asrar?
Bu baax. Tey lay sant nag bu baax yow it, wax dëgg Yàlla. Ba nga ma jàppee ba tey bàyyi woo, nit ku baax nga. Wax dëgg Yàlla, nit ku yaatal nga. Ku ma bëgg nga it. Te it nag, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax yaa ñu ko gën a xam foofu, ndax borom xam-xam nga, da ngay làqatu rek.
Déedéet,
Mais suñu borom ku la baaxe la. Waaye it ku gëstu nga. Ku nangoo sonn ci mbirum nga, waaye ku orienté jullit yi nga. Waaye damay wax ne réussite ci l'islam du oto, du mbubb mu rafet, du ay kër.
Réussir ci l'islam du loolu yëpp. Mën ngaa réussir ci l'islam ba pare, boo jógee di dem parcelle, bu ñu la may 100 francs nga paas.
Dëgg la.
Doo dem. Mais réussir ci l'islam mooy teew ci kanamu suñu borom. Ku nekk bëgg laa xam.
Wallaay dëgg la.
Ngir sa melokaan ak say jikko yu rafet.
Dëgg la.
Loolu mooy réussir ci l'islam.
Wallaay dëgg la.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Waaye des yëpp bu ñu dee fi lañ koy bàyyi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye réussir taxaw ci kanamu Yàlla, say jikko yu rafet suñu borom càmbar ko. Kenn ku ne bëgg laa xam ca bis penc ba. Loolu mooy réussir ci l'islam.
Parce que
Waaye gàcceeg ñàkk réussir ci l'islam mooy ñu fooge la ko ba pare, ëllëg nga yeewoo ci kanamu suñu borom ba pare, kenn ku ci nekk naan kon waa ji nii la meloon ndekete.
Allahu akbar.
Loolu mooy ñàkk, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin.
Loolu lay tàggoo ñëpp, nañu taaral jikko yi, rafetal jikko yi, xam ne àdduna amul solo. Jaar jàll la rek. Te loo fi dawal, bis dina ñëw nga ba ko fi.
Dëgg la.
Lu mu bari bari, lu mu néew néew, boo ci lekkut ba suur, naanoo ci ba màndi, soloo ci lu rafet, takk ci ay soxna, barke Cheikh Khadim, dimbale ci ñéew di doole yi, boo faatoo perte nga.
Ñàkk nga.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw kay, kon mbokki Saloum Asrar, yéen a ko dégg noonu. Kii mooy sëñ Xaadim Ngom, nekk fii di ci Géejawaay, Féj Méj wala PA yi. Waaw, képp koo xam ne nii bëgg ngaa jokkoo ak moom rek, numéro bi.
fële ci Thiès, Parcelles Assainies unité 2. Yàlla
Parcelles Assainies unité 2 ca Thiès.
Am nañ fa base. Baarim doon dal. Ci suñu dëkkub cosaan. Fa xorondom nga. Ñu sampale gaa yi. Dinañ fa defale mbir yi, bagage yi seen. Voilà.
Sampal ma fa.
Taw bi, jërëjëf, bég nañ bu baax.
Jërëjëf. Kon nag mbokki Saloum Asrar, ñu ngi leen tàggu fii, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen sëriñ, incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko. Waaye tabaski bi itim, lépp lu ci xaju rek, nga xam ne borom kër yi ñi nga am problème, jaaxle nañ, bopp yi ubbu nañ, meer yeeg paa yi.
Benn bis la, oustaz, te day jàll.
Te day jàll.
Boo xëyee julli ji ñib si, lakk yàpp, añ ba suur, boo demee ba naan yaataay jant bi sono, loo ciy def nay loo man.
Na ah, dégg naa dëgg. Kon nag jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jaajëf, macha Allah.